Internet yi, ñu ngi nuyu leen, ziar leen, dalal jàmm. Tey nag moom seen émission Quartier Modèle dañoo déplacé woo ñëw fii ci quartier Gandiol, nekk fii ci biir Yëmbal. Ginnaaw bi ñu jógee nag ci Médina Asecna, ci délégué de quartier Moustapha Ndaw, tey jii fii la ñuy yabal, ñu war a taxaw waxtaan ñun ci waxtaan bu am solo. Tey nag dina waxtaanee ci histoire quartier Gandiol bi, ñu war a waxtaanee aussi nag ci actualité, ndax boo xoolee actualité, boo xoolee ñu ngi wax fan yii yëpp, surtout nag mbas mi ñu fi dugg ak it aide bi état bi génnee woon jox ko askan wi. Te ñu war a waxtaanee aussi nag ci mbiri ndaw yi, ndax boo xoolee quartier bi nag bëri na ay ndaw. Ñu war a taxaw wax ak ñi nga xam ni moom ñoo xaw a chargé wu ci lépp loo xam ne moom dafa laal jeunesse, ak it nag ci tàggat yaram ak yëpp, ba ci sax environnement bi, du ñu bàyyi dara. Mbokk yi, ñu dugg ci biir wax ak délégué de quartier yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziar, leen dalal jàmm fii seen émission Quartier Modèle ci seen télé Tivaouane TV Argentine. Tey nag ñu ñëw fii ci quartier Gandiol, nekk fii ci biir Yeumbeul, comme ni nga ko waxee woon sànq, dalal ak suñu benn papa, suñu délégué de quartier. Boo xoolee ndax moo boo xoolee mu ne wax ne ko moo ko fi nekkal, ndax délégué boo xoolee da xaw a am ay jafe-jafe ci tawat, moo tax tey ñu ñëw fi nag seet si ko, waxtaan ak moom. Alaaji Dame Sall, papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Naka yaram bi, bàyyi nga am jàmm bu baax?
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa kay papa, jërëjëf ci nuyoo gi, am na solo. Waa kay mbokk yi, te Alaaji Dame Sall mooy suñu invité fii suñu émission Quartier Modèle ci Tivaouane TV Argentine. Ñu war a taxaw waxtaan ak moom ci quartier bi, histoire bi avant tout. Ñu war a taxaw aussi wax ak moom ci environnement bi ak lépp loo xam ne moom jëm na ci jëmukaayu dëkkuwaay. Mën nañ ko gisee noonu, ndax balaa dara dañuy waxtaanee ci histoire quartier bi. Alaaji Dame, ndax mën nañu xam quartier bi kan lañ ko fi taxawal?
Boobaak léegi war na mat 40 at de, waaye bi ñu koy dagg quartier léegi defe naa dana manqué tuuti.
Waaye léegi ndax mën nañu xam lan moo waral dagg-dagg bi te bu nekk benn quartier entre fii ak Médina Asecna, boo xoolee benn quartier la, boo xoolee au fond?
Waaw, booba dafa nekkoon amuñu délégué de quartier. Lii ba Yëmbal boobu góor gi Demba Ramata, Baye Aline Kébé moo fi nekkoon délégué de quartier. Ba ñu demee ba quartier bi màgg, ba Yëmbal màgg ba ñëw fi nag, ah, ñu dem ba yàgg ñu ne léegi nañu tànn ku ñu fi nekkal, mu nekkal fi Demba Ramata, muy góor gi Baye Mbaye Faye. Mu nekk fi ne fi ne ba yàgg ñu ne léegi nañu dagg quartier yi, ndax quartier bi mag na léegi, ëpp na, ñu ne nañu ko def ñaari quartier. Ñu daal di jël Assine Ndiaye def ko premier délégué de quartier fii, Baye Mbaye Faye yore quartier Asecna, Madina Asecna, kooku yore bi. Aline Kébé boobu moo dagg quartier yëpp fii ba benn baraag bi ba ngay dem àllu bay ñaax. Aline Kébé moo dagg quartier yëpp, moo ko fi dagg, ndax boo Yëmbal màgg na, loolu moo tax ñu def loolu.
Waaw, waaye ñun dañuy laajte rek avant tout naka ngeen dundee actualité bi, ndax bu ñu xoolee au fond depuis 5 mois ak léegi nii ñu ngi dugg, dañoo nekk ci période bu métti métti, mu nekk période mbas ak Covid 19 bi nii, naka ngeen dëkkeele ak moom?
Xanaa am ci tiis rek ak coono yoo xam ne yii kenn mënatul dem fenn, kenn mënatul siyaare ji kenn, ndax foo dem ñu ne moo fi ñëwoon, loolu la ñuy daw ba tax fi mu nekk, ah, xaw na am doy waar tuuti tuuti ci ay jafe-jafe. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, dulli ci Yonante bi, di ñaan Yàlla, Yàlla jëleel nu ko fi, ndax Yàlla moo ko fi wàccee, kenn de indi ko fi ku dul Yàlla. Fu mu ko yemale rek foofu la yem. Ndaw la lu mu yónni rek, ku ci sa reefa nekkul doo ci dem. Ñu feebar Yàlla nañu wér, ñi faatu Yàlla na Yàlla jéggal leen, Yàlla bu dalati kenn, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ok papa, tontu yi am na solo. Waaw, dañuy waxaale nag ci Covid bi ba tey par rapport ak don bi nga xam ni état bi defoon na ko, ndax bu ñu fàttalikoo yàggul dara, nguur gi taxawoon na génne benn dundu comme ceeb ak dundu, ay kit yu am solo, jox ko délégué de quartier yi, jaarale ci préfecture yi, jox nañ ko nag de main en main. Ndax mën nañu xam ne ndax fii nii moom dund gi ndax egsi na fi?
Waaw, agsi na fi bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne bu ñëpp amulee, li fi amul néew na loolu, yaakaar naa ne. Waaye ñu bare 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 de, wax dëggu Yàlla, dégg naa ne am nañu, yëg naa ne am nañu. Ah, ñi fi te ñu nekk fi taxawul remplacer délégué de quartier bi sonn nañu benn coono boo xam ne tabaarakallaa, dama leen ci yërëm sax, wax dëggu Yàlla. Ñu ngi gërëm gouvernement bi, di ko sant ci fànn boobu, ndax wax dëggu Yàlla def na effort foofu bu rëy. Ah, bu leen dolli aate, ñu sant Yàlla, dolli ci li ñu santoon rek. Waaye wax dëggu Yàlla, ah, moom def nañu la ñu man. Ah, Yàlla nag li ci def moo ko yor, moo yore jaam yi, moom mi yore jaam yi. Ah, ñi mu jaarale seen wërsëg ci seen ndox, ah, nañ leen jàppale te dimbali leen rek. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ci xalaat.
Waaye daal lépp wax dëggul Yàlla, du ma ne am na ko amul, waaye daal lu bare am nañu de. Sant nañu, kontaan nañu, wax dëggul Yàlla. Waaw, gërëm nañu leen, sant nañu leen ci loolu ngeen def. Xam naa nag ku ñaan Yàlla da nga naan Yàlla mayoon, waaye boo mayoon nga leen dolli, waaye kon bu ngeen leen dollee ñu dollee santaat Yàlla rek, waaw.
Waaw, loolu boobu am na solo trop mbokk yi, comme ni nga ko waxee rek, comme boog ni ñu sant Yàlla, comme boog comme ni ko suñu papa Alaaji Dame Sall waxee, dund gi egsi na fii ci ni mu war. Te it nag mën nañu wax ne que ñëpp am nañu, macha Allah. Waaye dañuy laajte rek ci dund gi ba tey, na ngeen defe woon liggéey bi? Da ngeen créé un comité, après ngeen taxaw répartir tâches yi, wala nu mu fi demee noonu? Ndax des fois da ngay dégg nit ku taxaw ne man dama taxaw am sama comité, jël tâches yi am ku mu ko dénk. Est-ce que ndax mën na xam fii koo ko dénk ba keroog ba affaire yi ñëwee fii?
Ba affaire yi ñëwee fii daal, ñi taxawoon daal ñu ngi sama gannaaw, ñoom Fatou Diop mi ak Baye Dame Sarr ak Momadou Diallo mi ak Ado Sow. Wax dëggul Yàlla, matuwaay bu ne jël nañu ko, def nañu ko ba ñu bare bare ñi nga xam ne jotuñu woon am sax dañu leen bindaatoon ba am na lu ñu leen masalaat, dégg naa ni. Kon nag ñu ngi sant di leen santaat, bu ngeen doolee mu jël rek comme li ma leen di wax rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla bare na fi lu am de. Waaw, ci li ma dégg ñi fi amul daal yaakaar naa ne barewul. Waaw, ñu ngi nii ci sama gannaaw nag, ñoo yore woon coono bi, wax dëggul Yàlla, te kenn defalu leen dara, wax dëggul Yàlla. Waaye daal taxaw nañu quartier bu baax daal, yal na Yàlla taxawu leen. Loolu daal maa ngi leen koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën a jëmee leen ca kanam a kanam a kanam, ci gën leen dëgëral. Ah, délégué bi dafa feebar, waaye wax dëggul Yàlla fu mu waroon taxaw rek ñu nga fay taxaw di ko def. Kon nag yal na Yàlla fay leen.
Ok papa, tontu yi am na solo. Mbokk yi, yéen seen émission Quartier Modèle fii si Tivaouane TV Argentine, suñu invité nekk Alaaji Dame Sall. Te ñu ñëwoon fii ci quartier Gandiol fii ci Yëmbal, ñu war a taxaw nag tey ji wax ak moom la ci quartier bi. Ndax bu ñu dee xool quartier bi depuis 84 mi ngi fonctionné ba léegi nii, am déet ah papa?
Waaw, mu ngi continuer, ñu ngi continuer di doxal li ñu doon doxal ba léegi. Baye Diop moo toppoon ci Assane Ndiaye, doon na doxal ba jóge fii. Yàlla dogal Demba Diallo mi feebar, moo ko remplacé woon. Ah, tële ne, waaye Baye Dame Sarr mi mu ngi ànd ak Momadou Diallo mi ak ñoom ñi ñu ko àndaloon ba léegi di doxal, ñu ngi doxal ni ñu doon doxale, muy rafet. Wax dëggul Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen doxalin. Ak Moussa Ndiaye mi ngi wax quartier bi dara ëmp ko ci, wax dëggul Yàlla, da daan arrêté quartier bi fu mu yem yëpp, daan na ko def. Kon nag moom mu ngi fi, teew si na fi.
Waaw papa, ok, am na solo trop, macha Allah. Léegi dañuy laajte rek sur le plan géographique, ci carte géographique bi, quartier Gandiol fan la nekkee ci Yëmbal, ndax nit ñi mën ko ràññee bu baax a baax?
Waaw, boo jógee mu ngi nekk diggante Asana bi ak Yëmbal ak Géejawaay, ci la nekk. Boo jógee, bu fekkee da nga jóge booru Géejawaay, da nga mel na ko jëm ci Asana bi. Bu fekkee da nga jóge Yëmbal, da nga mel na ko jëm si fii. Boo ne Yëmbal ana dawloo ba fu mu nekk rek, ñun la mooy quartier Gandiol. Waa Yëmbal yëpp xam nañu dawloo bi. Waaw, fii dawloo la tuddoon, ay tooloo ñu naan ko dawloo bi, muy toolu góor gi Libaas Jaañ. Léegi nag boo ne waa Yëmbal dawloo ba la Gandiol nekk rek, ñun la dem uti jëmal fii, waaw.
Man yaakaar naa du ngeen ma dawloo de, xam naa ci loolu. Waaw kay, dañuy waxtaan nag ci nag aussi actualité yi ba tey, ndax mënul ñàkk, ndax ñu ngi fii ci Gandiol, fii ci Yëmbal, mu xaw a janoo ak quartier Médina Asecna. Papa, dañuy laajte rek diine gi fii, na xale yi ñu ngi koy dund carrément par rapport ak yeneen quartier yi?
Diine ji. Waaw, xale yi jàmbaar lañu ci diine ji lool, nangu nañu jàngal Alxuraan, nangu nañu julli, nangu nañu dem jàkk. Wax dëggul Yàlla daal, amuñ dara lu ñuy xalaat ci loo xam ne lii daal retard na ci seen diine. Nangu nañoo jàng, nangu nañoo dem jàkk, nangu nañoo dunde seen doole, duñu njaaj, duñu def leneen loo xam ne lii Yàlla bëgg ko, yonente bi bëgg ko. Seen doole la ñuy dunde ak seen ñaq. Boo xoolee quartier bi ni mu mel sax, nga xam ne quartier boo xam ne seen doole la ñuy dunde la, mooy quartier Gandiol bi. Jàng Alxuraan ak jaamu Yàlla, loolu la ñu fi sanc woon ba léegi, lu ñu fiy def loolu la ñu fiy doxal, moom la ñu fiy def.
Ok papa, tontu yi am na solo trop. Léegi dañuy waxtaan nag ci quartier bi en tant que tel. Buñ dee xool fii bëriwul ay lampe, ndax loolu wóor na ak dëkkuwaay bi?
Bëriwul.
Ay lampe loo xam ne moom day leeral quartier bi maanaam.
Waaw, lampe moom boo ko seetloo fii ba ci biir Madina Asecna bi, lampe moom du fi tàkk bu guddi, lampe bunti kër yi doo nga ñoo fi tàkk. Loolu moom wax dëgg Yàlla ku ñu ci dimbali nu jël. Lëndëm na torop, lampe doo ko fi gis bu guddee, lampe yi nga fi gis yëpp dañu paan, benn du ci tàkk.
Man danaa di doxantu bi guddi, yenn saa yi nit woo ma fële, danaa fa dem ba yàgg doo gis ci kii, damay tàndale rek, doo gis benn lampe bu tàkk fi, lu lampe buntu kër rek ñoom nga gis ñu tàkk fi. Ku nu ci dimbalee nu jël, wax dëggul Yàlla.
Waaw, léegi ndax loolu war na ak xale yi ñu fi dëkkee nii, téye na ak sécurité bi, ndax des fois di nga taxaw dégg ay agressions yi métti métti yoo xam ne doo xam la nga ci mën a wax, ndax boo xoolee dëkkuwaay boo amul lampe moom lan nga war a mën a def?
Waaw, lampe amul, agresseurs yi ñoom daanaka côté bassin ba la ñu fiy faral di ñëw. Lañu leen di laa leen di dégg foofu léeg-léeg, waaye li biir quartier moom wax dëggul Yàlla dégg guma fa agresseur bu fi agressé nit. Côté bassin ba jëm Géejawaay ci tata yooyu daal laay dégg ñaare ñu naan agressé nañu fa nit, jël portable am ak ay bagages am, wala jigéen ju ñu jël ay saagam, yooyu laa koy dégg foofu. Waaye wax dëggul Yàlla biir quartier moom, ah, boo fi déggee njaaxum daal xamal ni borom dëkku fi, ñi ko fiy def dëkkuñu fi, dañu fiy joox. Loolu daal laa xam ci quartier ba ma fi dëkkee ba léegi.
Waaw, léegi ndax mën nañu xam ne ci autorité yi fii, ndax am na ay autorités yi fi dëkk yoo xam ne ñu ngi taxaw di saytu askan wi, di leen jàppale aussi?
Ay police?
Ay autorité.
Ah, maanaam ñu yor seen wërsëg di fi dimbali.
Waaw.
Waaw, am na fi ay benn benn yu ko fi def, barewuñu fi nag ndax quartier néew ji doole la. Waaye nag am na fi ñoo xam ne daañu jàppalante bu baax, wax dëggun Yàlla. Waaw, loolu moom daañu ko fiy def. Xale yi nekk fii ci asana bi léeg-léeg dara dana xew, ñuy dajalaatu seen i téeméer ak seen 200 di ko dimbale ay ñenn ñi, di leen ko jàppale ci borom feebar yi ak borom dëj yi, daañu ko fiy def. Loolu daal moo am ci quartier bi. Bu dara xewee wala yu mel noonu la waaye am ñu dajale rek jàppale ko kooku, loolu moo fi ne ni borom doole ji am solo moom barewul, waaw.
Yéen seen émission Quartier Modèle, ñu ñëwoon fii ci quartier Gandiol, nekk fii ci Yëmbal. Suñu invité nekk El Hadj Dame Sall. Papa, ñu ngi kontaan trop ci tontu yi ndax am na leeraay bu mat sëkk, macha Allah. Léegi dañuy wax rek naka liggéeyu mairie bi doxee fii ci quartier Gandiol.
Liggéeyu mairie bi, ah, li mën na yaakaar naa ñu ngi ko fiy def. Daanu nag daju suuf. Waaye daal la ñu mën, ah, yaakaar naa ñu ngi ko fiy def. Man nag barewul lu may dem mairie bi, wax dëggul Yàlla, ndax sama jot mayu ma ko, sama kàttan mayu ma ko. Waaye daal ñi fi nekk ñoom Fatou Diop ak Ado mi ak Baye Dame mi ak Mamadou Diallo mi daal daañuy dem mairie bi moom. Waaw, ñoom daañu fay dem. Waaye daal xam naa ne mairie bi lu mu mën def daal, lampa yi daal war nañu ci dimbali bu baax. Loolu daal soxla woon nañu ko lool, wax dëggul Yàlla, ndax leeraay moom baax a baax lool, ndax fu nu toog bu lëndëmee rek, wax dëggul Yàlla, ah, kenn ku ne da ngay xaw a jaaxle. Kon nag yàlla na Yàlla dimbali daal, ñu dimbali ci leeraayu lampa yi daal, ñu nu ko defalee daal dana baax.
Waaw, comme boog li nga bëgg wax ne que instant yii mairie yi dañoo taxaw commencé woon taal lampe yi ba mu yàgg, après nag lampe yi fay, nangatuñ koo fay maanaam.
Ñu ko nangootul fay waa maire bi?
Waaw.
Ah waaw, loolu xëy na seen kees moo ko àttanu. Ah, bu fekkee seen kees àttanu ko, ah, nañu dem ci gouvernement bi mu dimbali leen. Ministère bi yore yooyu xanaa war na leen mën a jàppale, dimbali leen ci. Ah, bu ñu demee ci waa gouvernement bi, ministère am na, ministère yoo xam ne ñoo jox seen diggante gouvernement bi, ñu dem ci moom jooytu ko ci, bu ko defee mu jàppale leen ci. Comme ñoom amuñu dooleem, ñu def noonu rek, loolu laa ci xam.
Waaw, léegi dañoo toll nag ci mbiri politique tuuti, ndax mënul ñàkk. Dañoo toll ci jamonoy acte 3 de la décentralisation. Comme ñu ne léegi mairie bu nekk da nga demal sa bopp, demal sa doole. Loolu boo xoolee lu mat 6 at mi ngi daw ci suñu réewum Sénégal. Ndax léegi nag mairie bi entre 2014 ak léegi ba ñu commencé teg fi lamp yi léegi, ndax lu ko weesu, ndax ñi ngi taxaw di góorgóorlu di jàppale xale yi?
Ah, xale yi nekk fii nii, dégg guma daal ku ne maire bi may na ma lii, wax dëggul Yàlla. Léegi damay wax sama wax dëgg rek, dégguma xale bu ñu ne maire bi lii dama may, ah, wala lii lañ ma nu mu tuddati daal. Solaire bi ci jàkka ji, jumaa ji daal, maire bi man ci laa mujjoon dégg ni def na ko ci quartier bi. Waaw, solaire bi ci jumaa ji laa mujjoon dégg ñu ne maire bi def na ko ci quartier bi. Xëy na nag dama dul dem côté maire, xëy na loolu tax xaw ma ci yooyu. Loolu moom sama xam-xam ci li muy def ci poche nit ñi moom bariwu ci.
Ok papa, am na solo. Waaye léegi kon ndax des fois di ngeen yabal ay ndaw yuy jóge fii dem mairie di xool seen liggéey nu mu fa demee par rapport ak quartier bi?
Déggoo li ma la wax, nee naa la ñu fi am doole ju mën di jël xaalis di ko leble, ñi am seen 200 wala 100 daal daañu koy dimbalee seen i morom ak seen i mbokk yu xaw a néew doole. Waaye am ay junni di joxe moom, kooku gisuma ko. Am na benn banque bu fi ne léeg-léeg dana jël ci aw wërsëgam ay dara di ko dimbalee mag ñi fi ne pour njëgu suukar, njëgu attaaya.
Muy Ami Ndaw mi nekk fi sunu gannaaw, borom banque boobu, dana koy def. Pape Sow mi nekk fi ubbi benn clé moom it dana koy def. Xam nga ñooñu ñoo fi yoreegum ay société yu ndaw yi ñuy door a tàmbali, waaw.
Ok papa, am na solo trop, am na solo, macha Allah. Léegi nag dañuy waxtaan ci conseil de quartier bi, ndax léegi yaakaar naa nag ñu ko am, ñu ko nekk délégué de quartier di nga am conseil. Ñu war a waxtaanee ndax fii ndax xale yi ñu ngi taxaw di ci gis seen bopp ci ni mu waree.
Waaw, am na ci xale yi, comme li ma la waxoon rek, xam nga xale yi ci bare amuñu liggéey, seen liggéey bopp lañ yor. Ñii ay maçon lañ, ñii ay commerçant yu ndaw lañu. Loolu ci la ñuy yëngatu. Ñenn ñi ñu fi am liggéey barewuñu. Yaakaar naa ne am na ci ñu ñaare fu ñu leen dig liggéey rek, boo liggéey ñu jox ko ñeneen bàyyi leen fi. Loolu moom laa ko gis. Nga baal ma foofu.
Waaw. Waa kay mbokk yi, léegi ñu war a taxaw nag wax war a jàkkaarloo conseil yi, ndax dëgg-dëgg dañuy wax conseil de quartier mi ngi ci gox bi, te it nag sëgëm mi fi war na mën a taxaw waxtaan ak ñoom ci déroulement bi, ndax yenn questions yi ñu papa ñu posé suñu papa Alaaji Dame Sall, yaakaar naa ne moom bu ñu jógee di ko wax suñu conseil dina gën a leer. Waa kay, jërëjëf. Léegi nag ñu ngi fii ci quartier Gandiol, fii ci Yëmbal, ñu war a waxtaan ak waa conseiller de quartier bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gandiol. Alaaji Moussa Niang, ñu lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Bàyyi nga am jàmm bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Naka tey jamono?
Sant rek, sant rek, di ko dund comme Sénégal yëpp ni ñu koy dundee. Ak mbas mi nga xam ne moo tegu ci suñu kaw. Li fi góor gi wax ci loolu rek lañ mën a réitéré wu ñaan Yàlla, góor gi li mu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla dégg.
Amiin, amiin. Waa kay Moussa, tontu yi am na solo. Léegi dañuy laajte rek brièvement naka quartier bi ak fonctionnement wu kii bi, conseil de quartier bi aussi.
Waaw, pratiquement damay complété góor gi tuuti ci historique bu quartier bi. Parce que dafa wax ci ni nga xam ne moom noonu la xamee, parce que mag la. Démb da ko fay fekk. Mu lay wax ci depuis toolu dawlu ya, ci toolu Baye Libaas Diagne, ci foofu lay waxee. Mais man damay wax dans l'administration du département de Pikine, le quartier Gandiol a été toujours représenté.
Par qui?
Merci de cette question. Je dis que ça a été toujours représenté de Pikine à Guédiawaye. Pourquoi de Pikine à Guédiawaye? Commune de Guédiawaye ak commune de Pikine dañ ko boole woon mu nekk benn. Ci jamono boobu quartier Gandiol amoon na conseil municipal. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Bi ñu ñëwaatee encore érigé le Guédiawaye comme département, Pikine demal boppam, Guédiawaye demal boppam, quartier bi am na adjoint au maire, accédé na au bureau municipal. Bi ñu ñëwaatee itam ci acte 2 bi, quartier bi am na conseil municipal yoo xam ne siégé nañ ci mairie bi, occupé fa de postes de responsabilité. Pour mu nekk, pour vous dire que c'est un quartier bien organisé et reconnu par l'État. La preuve, soo interroger sa Google nga xool la carte géographique découpage des quartiers de Yeumbeul Nord, da ngay situer Gandiol, da ngay xam ne Gandiol mu ngi nii, xool ses limites. Pour dire que nga ñëw ci suñuy délégué de quartier depuis le premier ba ki fi teew tey ji, administration da leen reconnaître. Fu ñu dóor seen cachet ba ambassade ba fu mu mënti doon, dañ koy reconnaître. Pour dire que quartier bi musul nekk quartier boo xam ne des na ginnaaw. Quartier yi la paa bi doon wax léegi muy Yëmbal village. À part Yëmbal village, boo xoolee muy Alpulaar, muy Néma, muy Gandiol, muy Médina Asecna, yii yëpp zone d'extension la woon. Ñoom ñoo ñëwandoo, ñoom ñoo ñëwandoo. Ah, ay bii moo jiitu, bee moo jiitu, non, bii moo njëkk a organisé wu, bii moo ci topp. Mais ñoom ñëpp ba ñuy ba maasale fii di ko jaay, kii daa jënde boor bële, kii jënde boor bii. Pour dire que c'était dans les années 77, 78, xaw ma fa la nekkoon. Pour dire que yàgg na. Après nag ci organisation bi, comme Yëmbal village ñoom ñoo ñu doon gouverner, ñu jël Mbayar njëkk ko installé, teg ci Yëmbal Nord 1, teg ci Yëmbal Nord 2, Alpulaar. Alpulaar nag ñun moom may sunu quartier maire, ñun Gandiol, ñun Néma, ñun Médina Asecna, ñun ñëpp Alpulaar la woon. Alpulaar récupéré Néma, Médina Asecna récupéré fii, ñu jël Baye Mbaye Faye, comme ni mu la ko waxee, mu représenté le quartier. Lan moo indiwaat quartier ba ñun ñu moom suñu bopp? Parce que tamit dëkkuwaay day màgg. Dem nañ ba affaire bi mënatul nekk quartier. Loolu moo tax ñu indi découpage bi. Bi ñu indee découpage boobu tamit def ko, ñu jël góor gi muy wax Papa Aziz mu jiite ko. Papa Aziz moo ñu jiite ba acte 2. Acte 2 nag dootul ñun, c'est l'État du Sénégal. Moom moo découpé boppam, moom moo wax bii fii lay commencé, moom moo ne bii fii lay yem. Suñu quartier amul benn délégué de quartier boo xam ne installé nañ ko fallacieusement comme ni ko politique yi defee.
Bii duñ leen installé dans les normes, je veux dire toutes les autorités yi nga xam ne dañ koy war a fekkee, dañ koy fekkee. Décision yi nga xam ne dafa war a génne ak fu mën a génne, dañ koy am. Pour dire que donc, encore une fois, ni ko paa bi waxee ci jeunesse bi, y a des étudiants, mais des étudiants avertis. Si je dis des étudiants avertis, mooy du ma ne étudiant laa rek, damay sol jean, damay sol chemise, damay dem boîte, c'est pas ça. Fii suñuy étudiant, jàkka yi la ñuy xëccoog paa yi, kursi la ñuy xëccoog paa yi, sata la ñuy xëccoog paa yi. Ni ñu mel nag ci yoonu nasaraan, noonu lañ mel ci yoonu diine. Amul kër guy dugg te amul affiche Alxuraan. Dañ koy sant Yàlla nag, duñ ko tiitaroo, di ñaan Yàlla mu xeeb dolli ba ñi nga xam ne ñooy ñëw bu ëllëgee, ñu jéem a teg seen tànk fi mag ñi tegoon seen tànk. Di ñaanal aussi suñu délégué de quartier, mu ngi ci biir, dafa tawat, Yàlla fëgg boppam, woyofal al cëram, parce que moom nekkam ci ñun mooy suñu njëriñ. Ndax bi muy nekk ak ñun, xam nañ façon bi mu nekkee woon ak ñun ba tey jii gisoo këram la ñuy defee réunion. Kon du ñu wax sans autant que ñu ñaanal ko Yàlla mu fëgg boppam, voilà.
Ok, léegi nag ma question nag, question ma la laaj.
C'était?
Conseil de quartier bi, ndax ndaw yi ñu ngi koy yëg?
Ñoom ñoo ko dirigé. Conseil de quartier bi, c'est la jeunesse. Franchement, mën nañ, il y a un bureau certes, mais le conseil de quartier, c'est la jeunesse. Kii moo koy piloté pratiquement, Omar Diallo Gaucher, par rapport ak la distribution des vivres bi nga wax paa bi boobu nga tuddee don. Yow, man dama ko tuddee distribution des vivres, peut-être entendement la. Ok, mais kii biñ xasee créé fii suñu commission ba dem ba ñuy représenté dignement aussi. Li paa bi wax nii, da ko waxu ko pour boppam rek, da ko wax pour tout le quartier. Mu ànd ak ñii ñu nekkoon équipe, ñoom Ado, ñoom Fatou Diop, def recensement boo xam ne c'est extraordinaire. Amuñu fenn foo koy teg ñu naan la ay xal te ba mu fa demee yóbbu ko aussi, dañ ko approuvé, mu taxaw fa ni mu war a taxawee. Am ñoo xam ne peut-être sax fàtte woon na leen, c'était des oublis, mais biñ ñëwee réclamé waat, Yàlla dimbale ko waat, maanaam ci dëggoom, parce que boo dëggoo Yàlla fekk si la. Ci dëggoom Yàlla yombalal ko ko ba ñooñu tey jii ñu gis seen bopp ci mbir yi. Encore une fois daal, suñu conseil de quartier, man maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant. Lépp nag, ngërëm yeeg sant yëpp nag, moo koy dëxañ ci turu Omar Diallo Gaucher. Waaw, parce que vraiment même lii sax c'est moom la, même lii moom la. Kon du donc aussi bon, nit bu def lu baax nga wax ko tamit, dara ayu ci. Mu ngi ànd ak ay jigéenam tamit. Ah waaw, du ma fàtte aussi Badiane Fatou Diop, moom tamit mu ngi ànd ak Gaucher. Ado Sow mu ngi fi, Bada, le jeune Bada mu ngi fi, Ngagne mu ngi fi, Diallo. Bon, c'est des jeunes yoo xam ne vraiment tey jii ñoom bu ñu toogoon banque seen i baarom def nii, croiser les bras, kon amaan na lii du am. Te jàpp naa ne li indi lii dina indi leneen. C'est des jeunes yoo xam ne daal dañ leen di ñaanal Yàlla rek, comme li Olof di wax rek, doomu ñay jarta ñaanal rek, ñaanal ko mu gudd fan rek. Voilà, merci.
Waa kay Moussa, jërëjëf. Léegi ñu wax ak suñu bàjjenu gox. Waa kay mbokk yi, yéen a ngi seen émission Quartier Modèle fii seen télé Tivaouane TV Argentine. Tey nag ñu wax ak délégué de quartier bi ak it conseiller aussi en particulier. Kii toog nii nag mooy bàjjen Ndeye Fatou Diop, bàjjenu gox la. Bàjjen, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ba yaa nga am jàmm bu baax?
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi ginnaaw bi ñu toogee 5 weer ak ginnaaw bu ñu toogee 5 weer ak mbas mi di Covid 19, naka ngeen taxawoo quartier bi par rapport ak ndaw yi ak xale yi fi nekk, ndaw yi ak mag yi sax laay wax, naka ngeen taxawoo mag yi ak ndaw yi, surtout nag troisième âge en particulier?
Niñ leen di taxawoo, waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te yeexeñu, di ñaanal suñu délégué bi tëdd ci biir, Yàlla fëgg boppam te oyofal ay métitam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi nag ndax mën nga wax suñu tontu?
Waaw, mën naa wax ci sa question, ndax ni ñu dundee 5 weer yi ci Covid 19 bi, comme ni ko ñëpp waxee rek, metti na, mettiwul. Ndax li tax metti na mettiwul, jël nañ ci suñuy matuwaay bu baax a baax, macha Allah. Ndax quartier bi, conseil bi fi nekk instant bi, wax dëgg Yàlla, am nañu ay bàjjanu gox, am nañu ay relais communautaire, te ñi ngi def li ñu war a def, di sensibiliser askan wi, di régler xale yi, macha Allah.
Kuy gis xale ci mbedd mi, di nga ko jéem a delloo ci kër gi mu dëkk, sensibiliser waa kër googu ñu téye seeni doom. Ah, mag ñi tamit ñu ngi leen di jéem a téye ci biir kër yi, comme mag ñi dematuñu, mënatuñoo dem fenn, liggéeyuñ, demuñu fenn, xanaa dem grand place wala ñuy doxantu. Doo ñëwee sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom tamit. Ñu neex a waxal nag suñuy mag yi quartier, ñu neex a waxal, dañuy rester ci biir kër yi, dinañ takk seeni masque, macha Allah, jox leen ay gel, ñu toog.
Waxtaan rek ci it Covid bi, waaye nag ci Covid bi boo xoolee ci 5 weer yi, Yàlla dafa def mu nekk ci digg nawet, te ko wax nawet wax sibiru. Ndax yéen a ngi saytu xale yi par rapport ak jàngoro boobu?
Waaw, ñu ngi ci sédd xale yi bu baax a baax, ndax xale yi ñu ngi leen di yebal ci poste de santé yi, ñuy jëli seeni ñàkk ba sibiru presque amatul. Duñ ni sax amatul, waaye bareetul, ndax xale bu ci war a ñàkku dinañ ñëw taxawu la, xool sa carnet, delloo la ca poste de santé ba, nga dem jël say ñàkk normal. Ba tax na daal ñun suñu quartier, wax dëgg Yàlla, sibiru moom dañ naan wàññeeku na fi bu baax a baax a baax. Xale yi ñu ngi leen di toppatoo bu baax.
Léegi nag mën nañu xam ban année nga nekk bàjjen avant nga nekk relais communautaire?
Ban année laa nekk bàjjen? 2008 laa nekk relais communautaire, ba 2016 daal naa laa nekk bàjjen complètement daal. Si lañ ma jox badge bàjjen, libéré ma daal, ma nekk bàjjenu quartier bi. Wax dëgg Yàlla, ma ciy sant Yàlla bu baax, te boobu ba léegi ñu ngi ci def suñu kéemtalaay kàttan daal.
Waa kay bàjjen, jërëjëf. Léegi nag boo xoolee, ku wax quartier wax jigéen, te ku wax jigéen nag wax yaay, mais aussi nag wax aussi acteur de développement wala sax actrice de développement. Léegi dañuy waxtaan rek ci quartier bi, ndax yéen a ngi taxaw di yëngu par rapport ak li ñuy xalaat, comme nekk ci ay yenn activités yi di jàppale ndaw yi par rapport ak xale yi li ñuy xalaat. Ndax des fois da ngay dégg ñu naan ay fii nii xale yi kenn jàppale wu leen, liggéey amul, dara amul, comme ni suñu papa Dame Sall waxee léegi léegi nii. Ndax yéen a ngi taxaw di bàyyi xel xale yi?
Waaw, ñu ngi ci bàyyi xel, ndax Yàlla daf ñoo defal tawféex, ndax xale yi fi jot a nekk, macha Allah, xale yu am jom, comme ni ko Baye Dame Sall waxee, xale yu jar a jàppale lañu, wax dëgg Yàlla. Te ñun fu ñu dem tamit ak fu ñu mënti taxaw, ñun suñuy ndaw lañ fay taxawal, ndax bu ñu sañoon tey képp ku ñu féete kaw rek di nga taxawu suñuy ndaw, ndax ndaw yu am fullaak fayda lañu Yàlla sédd nag. Damoowuñ ko, xëy na suñu borom la, waaye ndaw yi ñu gis instant bii ci Yëmbal Gànjool, wax dëgg Yàlla, dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla lafal leen cat. Te bu ñu sañoon nag, képp koo xam ne da ngay dimbale ay ndaw, di nga taxawu ndaw yi Gànjool.
Waa kay bàjjen, tontu yi am na solo trop, jërëjëf. Mbokk yi, lii nag moom moo fi gënoon fës. Léegi nag dañuy waxtaan aussi ci actualité, ndax nee nañu que ba fi doon duggee yéen a ko géré woon ci ni mu waree, ndax dégg nañ ci ay ŋaññi yoo xam ne nii moom génn seen ndodd.
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di nuyu aussi assistance bi fi teew, di ñaanal suñu délégué de quartier, Yàlla fëgg boppam, oyofal ay métitam. Waaw, di ñaanal aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci quartier bi, Yàlla def moom leen ci jamono ñu yàggul, ñu leen di ñaanal yal na leen Yàlla xare àjjana. Waaw, comme ni nga ko waxee nii rek, ba fii don yi dugg see, waaw, bañ taxawal nañ benn comité bu large, comité bi nga xamante ne dina toll ci 13 personnes, couche yëpp représenté wu ci nag. Waaw, ba ñu waree def ciblage bi aussi tamit, ciblé nañu ko comme nu mu waree. Xool nañ ñi nga xamante ne critères yi taxoon ñi nga xamante ne war nañ leen mën a attribuer don yi, ñi choisir ñooñu par rapport ak critères yooyu. Waaw, ba fa aussi ba fa affaire ñëwee tamit, bon, ñi ci ñi bëri jot nañ ci quartier bi, ñi bëri jot nañ ci. Duma wax atteindre nañu 100 % yi, mais à 96 % wala 95 % ñooñu moom jot nañ ko fii ci quartier bi. Aussi tamit même ñi nga xamante ne dañ leen omettre woon, mooy par rapport ak bourse de sécurité familiale yi. Xam nga, comme état bi nee woon nañ képp ki nga xamante ne bénéficiaire nga de bourse de sécurité familiale, yow da ngay am d'office. Mais il s'est trouvé que dans la pratique ñoom am nañ ñi nga xamante ne omettre nañ leen. Mais omission, cas omission yi nga xamante ne jotoon na fi am, yooyu yëpp tamit Yàlla ci mbaaxam, yooyu yëpp tamit rétablir nañ leen ci seen droit ba ñoom ñëpp tamit am nañ. Bon, comme ku wax séddoo séddale séddale rek, mooy dina am ñu am, am ñu am. Administration amu fi, parce que ku ci nekk tamit ba ñuy def affaire yi, langage de vérité la ñu wax ak yow, parce que nee nañu lii nii dafa am ay critères yu ma nekku ci rek. Mais moom ak 95 % ba 96 % daal, ñëpp am nañu ko, alhamdulilah, sant Yàlla.
Bon, donc on peut dire que c'est l'essentiel. Li ëpp solo génn na. Nga dem ba atteindre plus de 95 % ci ay dons, jox ko say dëkkandoo, jox ko say dëkkuwaale aussi. Mun nañu wax ne que seen objectif, c'est déjà atteint, mun nañu wax loolu.
Waaw, en quelque sorte, waaw. L'objectif aussi, c'est déjà atteint quoi, bien que idéal bi mooy ne woon ñi am 100 % yi, mais comme que la majorité aussi tamit, dañ naan la majorité écrasante am nañu rek, kooku tamit sant Yàlla la quoi, parce que lu parfait moom, c'est pas de l'œuvre humaine quoi. Loolu moom, ça relève du domaine divin quoi. Yàlla rek moo am lu parfait quoi, voilà. Waaw, comme ni mu leen ko mën a waxee quoi. Kon ñooñu, population bi nga xamante ne bu yelloon dimbal la woon quoi. Waaw, bu ñu amoon 100 % yi, dañuy jël quoi. Comme ni ñu koy waxee rek, daanu dajul suuf. Waaw, lu ñu am rek, bon, on va dañuy contenter wu ci lu ñu am rek, essayer tamit de faire, bon, benn distribution bu impartial, def ko aussi tamit comme ni nga ko waree rek, ak respect tamit ak critères yi nga xamante ne moom la état bi mettre en avant.
Comme boog tu veux dire que instant yi mu da ngay wax ni que li ci ëpp kon ci état bi la jógee.
Waaw, en quelque sorte, parce que état bi aussi tamit, bon, moom moo def appel aux forces vives de la nation. Képp ki nga xamante ne ba épidémie bi duggee fii ci Sénégal, état bi, le chef de l' état en particulier, moom moo woote ay concertation. Ku ci nekk, li force bi fii ci nekk yëpp, mu woo la, daje ak yow, waxtaan ngeen, waxtaanee ci mbir mi. Mu teg, Yàlla def mu teg benn fonds bu ñuy wax force Covid 19. Force Covid 19 bi nag, ci lañ mu mobiliser ay fonds, mobiliser presque 1 milliard, 1000 milliards la waxoon. Waaw, ci 1000 milliards yooyu, bon, c' est du contribuable sénégalais, parce que ay doomu réew mi ñoo ko fii dugal li ci ëpp. Léegi nag ci loolu la puiser 50 et quelques milliards, xam mu def ko achat dund bi. Kon loolu dañ naan dañ koy sant Yàlla tamit, président tey ba mu amee clairvoyance bu doy noonu quoi. Voilà, dañ ko ci sant Yàlla. Mais tamit nañu xam ne rek aussi tamit mënoon na def mieux que ça quoi, mieux que ça. Comme que lii nii rek, c'est déjà un pas par rapport ak bokk na li nga xamante ne dina alléger na souffrance su population bi par rapport ak Covid bi quoi, parce que gisoon nañu ñu bëri seen activité dafa taxawoon, ñu doon liggéey mënatuñu liggéey. Am na ñi nga xamante dañoo nekkoon ci ay barab di liggéey, ñu obligé wàññi leen, affaire yooyu. Kon bu ñu mettre à leur place benn kit alimentaire, affaire yooyu, kooku tamit c'est déjà un bouffée d'oxygène la ñuy wax quoi, par rapport ak loolu quoi.
Waaw, effectivement, ni nga ko gisee noonu. Mais léegi nag, pour tënk rek, ñu wax ci bassin bi, ndax mi ngi am benn entretien par rapport ak nawet gi ñu nekk?
Waaw, bassin bi, waaw, au début, xam nga, bassin yi ñu ngi ko créé woon dans le cadre d'un programme bu ñuy wax projet. Waaw, projet boobu nag dafa waroon Sénégal ki yëpp quoi, parce que ñu ngi koy créé woon ci contexte des inondations yi métti nga xamante ne Sénégal gi yëpp dundoon nañ ko, en particulier la banlieue. Ci cadre boobu, ci contexte boobu la ñu mettre woon en place projet. Ba léegi existé woon na dans toutes les communes du Sénégal. Defe naa projet amoon na fa ñi nga xamante ne ñu ngi doon dund kii, ñu ngi doon dund inondation. Léegi ci projet yooyu, ci projet bi, programme projet bi, amoon na benn structure bu ci juddu woon muy COLISEP, collectif, xam nga, pour di gérer les eaux pluviales ak affaire ak entretien bassin yeeg affaire ak yooyu quoi. Léegi nag COLISEP amoon na Yëmbal Nord, amoon na COLISEP am aussi, Wakhinane Nimzatt aussi amoon na COLISEP am, Djiddah Thiaroye Kaw la même chose, Yëmbal Sud la même chose. Ñooñu ñëpp amoon nañ seen i COLISEP. Te COLISEP bi, au début ñoo ngi doon fonctionner normalement, parce que ñoo ngi doon chaque période bu jotoon dina ñëw xool, visiter kii ouvrage yi, xool bu fekkee war nañu curer bassin bi, ñu curer ko, bu fekkee war nañu dagg barax bi, ñu dagg ko ak affaire yooyu. Mais il fut un certain temps, yooyu yëpp nag arrêté na quoi.
Parce que bon, c'est pas pour des raisons que nous nous ignorons quoi, parce que Coligep bi tamit, le point focal, bon, mairie la nekkoon quoi. Mairie, c'était un certain adjoint au maire moo nekkoon le point focal, mais moom moo nekkoon point focal Coligep Yeumbeul Nord. Mais ba mu ci nekk, ñu ngi ci doon def liggéey bu rafet, liggéey bu am solo. Waaw, ba ci nga xamante ne quartier Gandiol amoon na benn programme bi nga xamante ne mettre woon nañ ko fi en place, muy quartier propre. Ci kon ci jamono yooyu, le quartier a été primé comme le quartier le plus propre de Yeumbeul Nord. Ci la ñuy bénéficier, joxoon sièges yi sax, 100 sièges ak des lots de marmite, ay bool ak affaire ak yooyu yëpp nga xamante ne pour loolu la woon, ak 100 t-shirt, affaire yooyu yëpp koy ñu ngi ko jëlee woon ci kii, ak ay brouette ak ay pelle, affaire yooyu pour nettoyer, matériel de nettoiement yooyu yëpp ci lañ ko ci ba ñuy jëlee ba ñuy décerner prix boobu la ñuy joxoon ci matériel boobu. Waaw, depuis loolu ba léegi nag affaire yi xaw naa taxaw. Bon, lu mu xaw a taxaw mooy lu Coligep bi foofu fonctionné tul la. Waaw, te loolu moom, bon, du suñu responsabilité, loolu c'est la mairie en quelque sorte quoi. Waaw, loolu la. Mais n'empêche que loolu lépp, suñu jeunesse bi moom am nañu dévouement ak engagement par rapport ak ça. Ñoom it tamit baissé wuñu les bras, ñoom ñu ngi utiliser les moyens du bord. Waaw, lu fi nekk, parce que bu ñu waroon set setal tey jii nii, man sama kër su ma fa amee balai wala ma am fa pelle wala ma am fa râteau, dama koy indi. Keneen ak keneen aussi tamit bu amee këram pelle wala râteau wala kii, dañuy mobiliser les moyens du bord, ñëw defal suñu bopp suñu set setal sans ñu xaar ko ci keneen wala sans ñu xaar ko ci mairie bi wala ak affaire ak yooyu quoi. Boobu jigéen ñi tamit organiser woon nañu un groupe de balayage. Chaque jeudi dañ doon sillonner les grandes artères des quartiers, di ko bale ba mu set wicc, di ko nettoyer ba mu set wicc. Côté boobu moom, alhamdulilah rabbil alamin. Bon, xaaruñu si kenn quoi, dañuy ku ci ñëw rek da nga ñu see fekk, waaw.
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg am na solo, macha Allah. Omar Diallo Gaucher, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ñu war a taxaw nag waxtaan ak celui qui est chargé ci mbiru jeunesse bi, xalaat ndaw yi. Ok, en tout cas Gaucher, merci beaucoup. Yéen a ngi seen émission Quartier Modèle fii seen télé Tivaouane TV Argentine, te ñu déplacé woo ñëw fii ci quartier Yeumbeul Gandiol. Ñu war a taxaw nag waxtaan ak délégué bi comme ni nga ko defee woon sànq, mais suñu wax ak conseiller yi. Kii nag moom ñu toogal fii muy Ngagne Diaw. Ngagne Diaw boo xoolee moo fi nekkal ndaw yi ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci quartier bi tudd Yeumbeul Gandiol. Ngagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax, waa Tivaouane TV Argentine, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay. Jërëjëf.
Ngagne, naka activités yi ak quartier bi?
Waa activités yi ak quartier bi, waaw, di nuyoo bu baax a baax nag, di wax alhamdulilah, ndax comme émission bi ni mu tudd, mën nañ ni sunu quartier peut-être noonu la tudd, quartier modèle. Ndaw quartier bi neex nañoo wax ak Covid beeg lépp, sunu bàjjen yi bàyyiwuñu ginnaaw, délégué de quartier bi, adjoint beeg yëpp, ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Ñun ndaw ñi, may ñu doole, fu ñu taxawee wax ak ndaw ñi, ñu dégluñu. Kon loolu sant Yàlla bu baax a baax. Quartier bi daal mën nañ ni quartier modèle la, te ndaw ñi neex nañoo wax ak franchement, ndax boo xoolee ñi jël kenn ki nga xam ne doy dina benn doy bu nekk, ñi jël ko mu teewal jeunes yi, te luñ ko wax mu wax ko jeunes yi, jeunes yi dégg ko. Loolu sant Yàlla bu baax a baax daal. Waaw, alhamdulilah. Kon daal quartier bi mën nañu wax ni quartier modèle la daal, alhamdulilah.
Waaw Ngagne, tontu yi am na solo trop, macha Allah. Mais dañuy dugg nag ci jeunesse bi en tant que tel, par rapport ak activités yi sur tous les plans, sur le plan économique, muy sportif ba social, naka ngeen nekkee fii ci quartier Gandiol Yeumbeul?
Waa, loolu moom dañ ciy sawar a wax, ndax jeunesse bi sawar nañ trop ci activité sociale yi, ci environnemental, sawar nañ ci lépp daal. Loo wootee pour quartier bi rek, jeunes yi dinañ taxaw. D'ailleurs sax yàggul dara, am nañ benn robinet bi nga xam ne depuis suñuy maam la woon. Toog nañ ndawu koñ bi kese kese kese, toog ñëw waxtaan ak suñuy mag, ñu may ñu doole, ñu fexe def le tout ba robinet bi tàkkaat, ndax toogoon na benn diir bi nga xam ne tàkkul, ndax am nañ ay dëkkandoo yi nga xam ne ay locataire lañ ak genre dañu robinet bi da leen a soxal. Def nañ le tout, te ndaw yi kese ñoo ko jug waxtaanee ko, mag ñi jàppale ñu, ñu réaliser projet boobu noonu. D'autres choses tamit, comme sànq yéen a ngi ciy waxtaan côté bassin bi, comme ni Omar Diallo wax, daan nañ gis ay Coligep ak yeneen ak yeneen ñiy taxaw di nettoyer bassin bi et tout, mais toog nañ benn diir ñi xam ne nawet bi léegi mu ñëw te amuñu ku ñu ko defaral. Ñun ay ndaw lañ te ñu ngi si koñ bi, am nañ doole, xaaruñu kenn ci dara, ñu engagé wu, ñun ñëpp woote, ñëpp génn, mag ndaw ñëpp génn, ñu taxaw nettoyer suñu bassin ba mu set. Archive yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Donc kon jeunesse boobu daal, c'est à saluer quoi, franchement.
Waaw, vraiment ngeen dem ba nekk sur le plan du nettoiement, ngeen dem ba nekk quartier modèle ci quartier Yeumbeul Nord gi yëpp, vraiment c'est à saluer. Mais nga dañuy waxtaan nag ci xale yi ak seen fonctionnement au niveau de l'emploi, ndax xale yaa ngi xëy di liggéey.
Waaw, quartier bi moom, boo xoolee, amul koo xam ne mën nañ ni chômeur la, wala bu fi amee tamit 1 % mën nañ ni moom lay doon, ndax fii ay intellectuels ñoo fi nekk, ñii ñi ngi ci université partout dans le monde, Bambey ak Dakar ak fu ne ñi ngi fa, élèves yi ñi ngi fi. Amuñu daal koo xam ne mën nañ ni koñ bi boo yeewoo pour nga am koo yónni sax problème la. Waaw, période bi nga xam ne nekk ñu ci période Covid, ndax ñëppay xëy jàngi, xale bi ci gën a ndaw primaire ba mën naa ni universitaire, amul koo xam ne dina toog ci koñ bi. Ñii ñi ngi def formation, ñi nga xam ne jànguñu ñi ngi liggéey. Franchement parler, koñ bi daal amul koo xam ne dina toog fii di fi fanaan ak yeewoo ko jug te amul liggéey, amu fi.
Waaw, comme ba mën nañu wax nag loolu moom c'est à saluer. Nga nekk ci ab quartier moom di bañ nit ñëpp dina nga waxee di liggéey moom, c'est très important. Et puis c'est un message boo xam ne ñëpp lañ koy lancé. Te maa ngi nuyu aussi de passage waa Bambey, di leen nuyu, di leen ziar baax a baax comme ni nga ko waxee, di nuyu ñëpp, di nuyu aussi nag waa Sénégal gi yëpp. Ngagne Demba, dañuy waxtaan aussi ci fonctionnement bi nga xam ne nii xale yi ñu ngi ko fiy amal par rapport ak seen activité muy culturel di sportif, ndax fii instant mi ngi fi loo ci ni mu waree.
Waa, bu dee fii moom, sant Yàlla, ñun dañuy yëngu ci wàllu sport bi lu bëree bëri. Waaw, kon mën nañu wax ni mën nañ wax ci loolu dara. Bu dee ci sunu quartier fii nii, sant Yàlla sax ba président ASC bi ñu nekk ci zone bii fii la dëkk. Kon ñun mën nañu ñi ngi dund sport comme il le faut, ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax, te ndaw ñi tamit sawar nañ ci. Moo tax ci nettoiement yooyu ñu doon wax, dañ doon nettoyer bassin bi chaque jour. Ñi nga xam ne dañuy xëy sax dañuy wàcc dem di entraîner foofu. Donc même ku ci demul au terrain, yaa ngi def boo wàccee pour am sa wér-gu-yaram rek di entraîner et tout. Des fois sax ñu organiser woo jigéen ñi ñëpp ñu ñëw di entraîner. Loolu yëpp pour quartier bi jëm kanam la, aussi tamit pour jàppale sunu jeunesse, ndax toog rek mën nañ ni sans activité ci ay xale yu ndaw normalul ci nga xam ne am nañ wér-gu-yaram. Di ñaan Yàlla mu gën a continuer, te di wax tamit quartier bi ñi ngi fonctionner bu baax a baax ci côté boobu, bu baax a baax a baax, ndax am nañ ñi nga xam ne ñi ñuy taxawu di ñu jàppale ci matériel yi ñu soxla pour sportive lépp. Franchement daal ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, te luñ ñu dolli tamit ñu jël. Quartier bi sawar nañ ci affaire sport ak lépp social et tout, sawar nañ ci bu baax a baax a baax, te ku ñu si jàppale aussi tamit ñu gën a jël. Macha Allah, quartier bi moom amul leneen loo xam ne dinañ leen ko blâmer ci côté boobu, waaw.
Ah Kumba, mun naa wax ne quartier bi moom no comment, non, macha Allah, mën nañ ko gisee noonu. Te bëgg naa fa dëkk nag. En tout cas da nga ma xool benn appartement bu baax mu ñëw dëkk fii. Ngagne Demba, ñu ngi nuyu, ñu leen gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla nag quartier bi gën a am jàmm ak xéewal comme ni nga ko waxee rek. Te it nag ni ma fa gisee waxtaan wi am na solo trop. En tout cas maa ngi gërëm nag képp ku fi nekk. Mbokk yi, ñi ngi toog Alioune Badara Gomis, nekk élève fii ci quartier Yeumbeul Gandiol. Alioune Badara, ñu lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay, di leen dalal tamit fii nii si quartier bi di quartier Gandiol.
Alioune Badara Ba, yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, alhamdulilah. Dañuy waxtaan nag ci enseignement général en particulier, ndax fi ñu toll nii toogal nañu fi 3 mois yoo xam ne nii xale yi jàngiwuñu, kenn demul fenn, toog seen kër di réviser. Ñenn ñi sax boo xam ñu ngi def ay cours virtuels, des cours en ligne. Ndax yéen na seen école moom ba ñu ubbee léegi, ndax yéen a ngi taxaw di bàyyi xel examen yi, ndax boo xoolee soreetul?
Waaw, surtout loolu, parce que fii nii Gandiol la moom, lu may wax mooy toujours jeunesse dañoo organiser wu. Surtout parce que avant ñun am na ñu fi nekkoon, ku si mel ni ba si Angri, ñoom ñooñu tamit am nañ lu ñu fi réaliser, mooy école bi fi nekkoon, mooy école solidarité. À part ñooñu tamit am na ñu fi nekkoon, mooy association And Suxali Sunu Gox. Tey jii nii tamit amoon na tamit benn amicale des jeunes élèves, moo ngi existé ba tey. Daanaka ñun ñoo mujjee juddu, muy association pour l'unité et la solidarité. Te loolu noonu tamit soo gisee ñu wax ci cadre élèves yi, parce que ñun ñii de toute façon dañuy dajale képp koo xamante ne au niveau bac wala tamit ngay def BFEM pour ñu ñëw, parce que unité solidarité nañ wax, ñu ñëw ñu soit ñu dajaloo fenn di def benn cours de renforcement wala renforcement renforcé de capacité, parce que amuñ ay professeurs, mais Yàlla may nañu ay étudiants ñoo xamante ne ñibbisi nañ te ñoo ngi fii tamit di boobu ba léegi di ñu jàppale, di ñu appuyer ba si fépp fu ñu mënta dem tamit résultat yi tamit macha Allah yëpp day baax, surtout si cadre boobu loolu la am ma si wax.
Waaw, léegi est-ce que mën nañu am chance, est-ce que ça yéen ñii, est-ce Ngeen chance sax di góorgóorlu par rapport ak enseignement bi, ndax nga toog 3 mois jàngoo. Ñun ñu ko programmé le 2 juin dernier, ñu taxaw ne am na ay cas yu am Ziguinchor, ñu taxaw nag reporté ko ba le 25 dernier. Ndax instant bii nii am ngeen espoir par rapport ak ni ñu commencé reprendre cours yi?
Waaw, reprendre cours de moom dina doon, mais lu may wax rek toujours, même lu mu difficile difficile, ñun dañ ciy génn, parce que ba tey seetaanuñu. De toute façon mën nañoo bàyyi ñu divertir suba ba ngoon, mais 5 heures jotee, ku si nekk dañuy jéem a dajaloo, ñu xool nu ñu gën a mën a organiser woo. Ku si nekk soo rawee sa morom, nga jéem a xool noo koy jàppale yooyu noonu, pour nga xamante ne même école si tijjee, yow di nga fekk préparé nañ la ba pare au niveau du quartier.
Waaw, léegi vraiment loolu moom am na suñu waxtaan nag ci sécurité bi ak ndaw yi, ndax boo xoolee fii nii benn instant guddi gi day xaw a compliqué, ndax amul ay lampe boo xam ne ni mën na alimenter koñ bi. Ndax yéen a ngi bàyyi xel agresseurs yi ak ñi fi nekk, les malfaiteurs qui sont là? Ndax yéen a ngi taxaw di xool nu muy demee par rapport ak ndaw yi mën a nekk seen kër guddi gu jot?
Waaw, cadre insécurité la moom, yaakaar naa du Gandiol kese, fépp la am, mais dañuy santaat Yàlla ba tey, parce que même su fi amee tamit dëkkuñ Gandiol dañ fiy ñëw. Surtout amoon na tamit ay temps am na ku ñu agressé woon ci bassin bi. Si jour boobu noonu tamit, si suba gi, si lendemain bi, si veille bi, dañoo woowaat tamit toute la jeunesse ñu jëm see jël mesure. Si jour boobu tamit si lañ tegee tamit benn comité de surveillance. Di boobu ba léegi tamit seetlu nañ ne agression amatu fi, parce que di boobu ba léegi xam nañ ne quartier bi yëngatu nañ te yàqamtuwuñ lu dul ku agressé ñu jàppale wala leneen. Loolu moo tax tamit ñoo ngi siy sóoraale bu baax a baax a baax. Te beneen partie bi mooy jëlee leen fi. Loolu moo tax loolu noonu yëpp tamit tey wàññeeku na. Su fi amee daal, soit dangaa dox ñu dajeeg yow, wala ñoom ñu doon dem ñu dajeeg yow, mais daal ku dëkk Gandiol amu fi.
Ok, Alioune Badara Gomis, merci beaucoup pour une seconde fois. Léegi nag mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Te waa kay mbokk yi, gannaaw bi ñu egsi ci cappaandaw émission bi, ñu ngi fas yéene tàggatoo ak suñu délégué. Ginnaaw bi ñu dégloo conseiller de quartier ak ndaw yi fi nekk ñëpp, ñu war a taxaw wax moom ci mot de la fin. Papa, la ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, te wax ñaan Yàlla si daal nanu geesu wala mu yebal fu Mayram Faye Sall mu ñëw geesu sunu jigéen ñi, jàppale leen bu baax. Ay jàmbaar lañ yoo xam ne kii mooy bàjjenu gox. Ñële ñu ngi yore seeni leget yoo xam ne ci la ñuy jàppalante, di dimbali, di jënd ay suukar di jox mag ñi fi nekk, muy aadoom yi ak ñi mu ko àndal yëpp. Kon nag léegi ku leen jàppale ñoom, wax dëggun Yàlla danañu liggéey, liggéey dong la ñu xam. Loolu daal maa ngi leen di dénk, suñu mënee dimbali leen, jàppale leen bu baax. Maa ngi leen koy ñaan ñu jàppale leen bu baax. Moo ci nangom ñoom ñu fi nekk yëpp ay liggéeykat lañu te seen doole barewul. Ku leen mën a jàppale, dimbali leen, maa ngi leen koy dénk. Su ko defee ngeen dimbali nu ci. Su nu ci président mën a dimbali baax na, bu nu ci soxna mën a dimbali baax na, bu dee ki yore na mu tuddati mu dimbali leen ci baax na. Ah, soon yaa ngi fi defuñu dara, ku leen jàppale ñu jël. Seen yaay yi jàmbaar lañu lool. Loolu laa amoon loo xam ne maa ngi leen ko ci ramas. Quartier bi gis ngeen ne mu mel, lëndëm na, lamp amu fi. Ku nu ci dimbali dana baax lool. Ah, gërëm nañu leen ko seen. Loolu laa amoon loo xam ne lii moom laa di mottalee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan Yàlla te feebar bii fi ne nga xam ne Yàlla moo ko tasaare ci àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kenn ku ci ne boo jullee na ngay def astaghfirullah 313 yoon, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina. Ku ko ci moom ngay def bismillahi rahmaani rahim 100 yoon bis bu Yàlla sàkk, wala 400, di ko def di ñaan Yàlla, Yàlla jëleel nu ko fi. Bu ñu ko defee, insha Allahu Yàlla dana ko fi jële. Loolu la mag ñi daan def ci buñ lu mel ni masi am, noonu lañ daan digle ñu di ko def. Te sàkk sarax, sarax day def fanq musiba ak balaa gàtt fan, deegu ñaaw, deegu mbetteel. Ngeen fonk ko di ko def ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ah, yow nag sama sëriñ nga, dee ma ñaanal bu ma fàttee, bu nu fàtteente Yàlla, bu nu Yàlla fàtte ci barke Seydina Muhammad. Yàlla def ci réew mi yëpp, adduna bi yëpp, Yàlla na ko fi jëlee bu ñu ko déggati fenn. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaam, ngeen baal ma àq.
It nag sant waa régie, di sant aussi nag suñu papa Alaaji Dame Sall, di ñaanal nag suñu délégué de quartier, Yàlla may ko wér ak wérle, yal na ko Yàlla taxaw, Yàlla fëgg boppam mu jóg nekk ci itam ci nu mu war. Te nag sant suñu bàjjenu gox yi fi nekkoon ñëpp. Te it nag di gërëm bu baax a baax Aram Sow ak it Omar Diallo vraiment, ak instant aussi fàttewuñu ko, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Bàyyiwuñu benn mbokk, ku lim juum. Xam naa daal ñu ngi jox dig daje beneen yoon, incha Allah.